Ko déclenché. Modou Lo daan la déclenché. Lac de Guiers daan la déclenché. Ama Baldé daan la déclenché. Kon kooku ci làmb nga bokk.
Yoonu Papa Sow fan la jëm?
Papa Sow waay, mais Papa Sow dépassé na ko daan ci làmb, lu am ci làmb la tollool. Xale yi ku bëgg a yéeg, Papa Sow ngay bëral, doo yéeg. Waaw. Ku bëgg a bëree, ku bëgg a dem, Papa Sow ngay bëril, doo ko yéeg. Bul fàtte ne Ada Fass Zarko ngi ñëw. Ah, ku ci daan Papa Sow mën na laa may saas.
Mais Siteu li mu bëre moom la war a bëre tey.
Non, ànduma ci, ànduma ci. Ndax tey jii Siteu warutoon a génn 5 minutes yu njëkk yi. Ndax lii mu def nii mënoon naa leneen, mënoon naa feeñ ci 5 minutes yu njëkk yi. Ndax tey jii ah tànk bi mu taxawee. Ndax soo xoolee ci sama passe dama ne noonu dem leen ngeen Siteu warta nangu Papa Sow ëmb ko. Waaye Papa Sow ëmb ko. Chaque jour moom mu réglé na jël loxo bi teg ko ci kanam Papa Sow, mooy garde bi. Foofu normal na. Boo seetloo Papa Sow mu ngi fël loxo bi pour mën a am accès ci Siteu, mais mënu cee am. Foofu Siteu bu gënoon Papa Sow, Papa Sow day raisonné. Te boobu lamb ji mënoon naa gën a gaaw a jeex. Lii ñu ko avertir na mënoon naa ñàkk ci moom. Mais tey ji lamb day toll foo xam ne nii na xam ne benn message rek laay wax Siteu. Lamb da ko amel, dafa amel lamb bor bu mu leen war a fay. Xam nga nu mu leen koy fayee? Mooy entraînement. État de forme bii ma gis ci moom baax na ci ay supporters, mais baaxul ci man. Ndax ku ñu ko war a bëri ñu ne Lac de Guiers numéro 2, ku ñu ko war a bëri ñu ne Ama Baldé. État de forme bii man bëgguma ko.
Ma ni damaa gis ñu jigee Ama ak ñu jigee ki nga xam ne mooy Siteu, ñu ne ñu ko dese ci làmb bariwut, dootu fi yàgg.
Waaw, wax nañ dëgg, wax nañ dëgg. Siteu du mbër mi yàgg ci làmb. Ndax boo ko xoolee biddiw bi toll na foo xam ne ni ci moom ak coowu làmb dama ko toll ak la koy topp. Boo gisee ay mbokkam woo ko delloosi ko ci ay mbokkam, xam nañ ne xale bi li mu àndal du neen. Mbër mu ne am na ci làmb, mbër mu ne am na ci làmb, waaye mbër mu mel ni Siteu, phénomène bi mu ngi koy doo gis ci làmb. Kay ma wax la ñaari ba dafa am ay mbër yoo xam ne làmb da leen a war a jàpp. Dafa am ay mbër yoo xam ne làmb da leen a war a téye, ndax ñooy defar ba si mag yi. Xam nga ne Siteu tey jii defar na làmb. Xam nga ne Siteu tey jii defar na làmb.
Kon mu ñu wax ne Siteu menace la actuellement ci kii di Boy.
Oxo.
Menace.
Dégg naa diggante mook Boy Niang ay xarit lañu, ànduma ci loolu.
Déedéet.
Amul benn mbokk bu la mën a may 60 millions wala 90 millions, amul. Amul kan la sa mbokk mu sa may 100 millions, amul. Na xale yi simmeeku ñu daje ñu bëre. Waaye dama ne Siteu fa mu jëm ci làmb mooy digganteem ak Lac de Guiers numéro 2. Combat bu xaalis da koy taxawal, gox da koy taxawal, sañ-sañ da koy taxawal. Siteu na xam ne Ama Baldé kaay bu Ama Baldé loo ko wax Siteu dina ko jël, man maa la ko wax fii.
Doo ko fay mu jël combat.
Ama Baldé déggoo li ma la wax, bokk na ci mbër yi ëpp adversaire, te bis boo ko yóbbale si avance Siteu suba mu boole ko bu Gris Bordeaux jël ko.
Ama Baldé Siteu, est-ce que ak xañ ci stade bi?
Foo ko yóbbu? Xanaa xalaatoo ko di ko wax de, loolu bu ko wax. Ama Baldé day fees arène nationale. Siteu tey jii daanaka dañu koo jox benn côté Papa Sow. Waa CNG dañ ne benn côté Papa Sow dañ puus pour Siteu mën a toog, ay nit a mën a toog, te boobu Siteu ñëwagul ci làmb ji. Kon tey jii day am ay mbër yoo xam dañuy defar làmb, te ci axlu làmb la ñu bokk. Dama ne Siteu li ma koy conseillé mooy def social baax na, def lépp baax na, mais làmb état de forme bi mu indi tey, indi na contact bu doy, indi na maigre bu doy, waaye Siteu war na yor na yokk muscle boo xam ne ni tey ci làmb day gën a gaawal ay làmbam. Ndax kuñ ne ko war a dajal ñu ne Lac de Guiers, maa ngi leen koy wax, koo war a dajal ñu ne Ama Baldé, kooku nekk too mbër mu ndaw ci làmb, waaw.
Jërëjëf Fadam.
Waaye nag lu coow li bari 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 bari, lu coow li bari bari, bu leen fàtte ne Ama Baldé Gris Bordeaux mardi la ñuy signé. Ah, maa leen ko wax de, Pël firno bi.
Mais est-ce que Ibrahima Diop invité na presse bi? Dafa mel ni mbir dafa demee boor.
Non, ñëpp la woo.
Dafa mel ni dafa demee boor.
Ñëpp la woo.
Parce que bi ñu jëlee keroog Ama Baldé, di jëlee keroog Gris Bordeaux, dafa am ñu komp dem ba dem def ko pare ñëw toog. Te li nekk Kenn xamul nu mu toll.
Ibrahima Diop moo ma ko wax. Ibrahima Diop moo ma ko wax ne ma.
Yóbbante la de Fadam.
Ibrahima Diop moo ma ko wax ne ma Fadam, signature contrat bi ma bëgg, dama bëgg presse bi yëpp, presse en ligne bi am ci accès. Kon Ibrahima Diop invité na ñëpp.
Invité na ñëpp.
Invité na ñëpp.
Jërëjëf Fadam.
Jërëjëf, waaw.
Ay wax day leer.